Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di ñaan Yàlla mu defal nu, mu nongul nu jataay bi, te li tax ñu di ko def, Yàlla defal nu ko ci, te mooy jariñoo jariñante. Noo ngi tolloon ci bayit yi sëñ bi wax ne: alaykumu bil ilmi wa ta'addubi wal amali saalixi duna laibi. Al ilmu qaidun lima yasurru, wal jahlu qaidun lima yadurru, wa adamu al adabi qaidun ila bu'din min Allahi alqaribi dil ila, wa adamu al amali bil ma'muri bihi min al qaidi li tadmiri, wa kathratu lla'ibi taxrimu alxuyur, fajtahidu inda alxalaayi wa duyur. Daa ma ne tàmbaloon nañu bayit yi di ko wax, mooy sëñ bi da ci wax rek ne maa ngi leen di dénk xam-xam ngeen fonk, aleykum bil ilmi, waaye wa ta'addubi, na ngeen ci boole teggin, am ay teggin ci seeni wax ak seeni jëf ak seen lépp. Waaye da cee teg wal amali saalixi, di jëf-jëf ju baax, duna laay bi, moytu am po. Bayit woowu yaakaar naa taxawoon nañ ci. Sëñ bi da koo faram-fàcce yi mu wax ni bu ci ne da ko waxaat ci bayit yi, da ko berlaat bayitu boobu, mooy al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru. Sëñ Tuubaa dafa wax ne xam-xam li tax ma leen koy dénk mooy ci mbégte rek la lay jëme, ak yiw ak mbaax. Réer nag fam lay jëme mooy lu lay lor rek ci la jëm. Moo tax ma leen di digal ngeen teel a sàkku xam-xam. Loolu nag lu mat a bàyyi xel, xam-xam mooy li ëpp solo ci li nit ki am. Nit Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy topp, bu ngeen seetloo leen Yàlla baaxee leen ko faye du doon alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi sangum ñëpp nekk na fi ba jóge fi, amutoon alal ju ñuy wax. Këram dañ daa def bu ñu reeree tey, soxna Aysa daan wax ne danañ tegale ay weer yoo xam ne ndox rek lañ fay lekk ak tàndarma, ndax amuñu luñ taal. Te mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax Yàlla sàkk lépp. Gis ngeen Sëñ Tuubaa mi itam mësta denc dara, lu mas a ñëw mu joxe ko, mësta bàyyil ëllëg dara. Kon ñi Yàlla gën a bëgg, boo seetloo duñu am lu ne gàññ ci àdduna, wala buñ ko amee duñ ko jëfandikoo. Bu ko dee leen Yàlla faye nag mooy lan? Xam-xam, xam-xam rek. Gisoo yonente bi lenn rek la ko Yàlla wax ne ko nag ma ko ñaan, mooy lan? Xam-xam. Waxul rabbi zidni ilman. Wax ko ne ko nag ma ñaan kër yu bari, wala nag ma ñaan njaboot gu bari, wala alal ju bari, déedéet, nag ma ñaan xam-xam. Waxul rabbi zidni ilman. Loolu rek mooy li Yàlla wax yonente bi ne ko dee ma ko ñaan. Te xam ngeen ne Yàlla su ko waxee ne ko dee ma ñaan, da ko bëgg a may moo tax. Te yonente bi li mu am ci xam-xam doy na sëkk, ndax moom xam-xami ñe jiitu woon ak ñi mujj ñëpp buñ ko dajalee dañ ko da ko xam, moom lañ ko moom da ko daa xam. Ba mu rañaanee wax na ne Yàlla da ko faa jox xam-xami mboolem ña jiitu woon ak ñi mujj. Waaye xam-xam du jeex, te mbiri Yàlla daa bari. Fi ne nun noo nekk fii ci àdduna bi rek jàpp ne fii la mbir mi yem, te li Yàlla sàkk daa bari, te xam-xami ruux rawatina du jeex. Moo tax xam-xam lu am solo la. Moo tax Sëñ Tuubaa digal mboolem taalibe yépp, rawatina ndaw ñi, ne leen ku ci ne boo jógee na nga teel a wuti xam-xam. Gone nag fi ne buñ koy teel a sóob ci njàng, fi ne li ci ëpp da koy naqari, du ko xam, ndax xam-xam li wenn waykat wax, njëlbeenu xam-xam dafa naqari, waaye mujj gi moo raw lem ci neexaay. Waykat bi dafa wax ne al ilmu awwaluhu murrun madaqatuhu, lakin axirahu axla min al asali. Xam-xam day ak njëlbeenam akub tàmbaleem Dafa naqaree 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 naqari, waaye mujj gi moo dàq lem, moo gën a neex lépp. Ba tax na am na waykat bu ñuy wax Alxaaj Ibnu Foxfu, dëkk fii ci Mauritanie, ba bu yàggul mi ngi doon dund, xaw ma nag faatu na am déet léegi, waaye dafa wax bayit yu am solo yoo xam ne da ko wax ki nga xam ne mooy door a jóg, wax ne: wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwal ilmi wal maali wal xurradil fuddal. Mooy xale bi ak nit ki rek buy door a jóg, ñett ñooy taxaw ci kanamam. Xam-xam ak sàkku xam-xam dana taxaw ci kanamam, ak sàkku alal dana taxaw ci kanamam, wuti jigéen ñi itam bu dee góor, rawatina waxambaane, loolu dana taxaw ci kanamam. Nit ki ñetti bunt yooyu moo nekk ci kanamam. Booy door a jóg nekk waxambaane, mën ngaa dem wuti xam-xam, waaye mën ngaa dem wuti alal, waaye mën ngaa dem wuti nekk ci jigéen ñi di lijjanti. Mu wax nag ne: fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa tazza waftadal. Mooy soo jëkkee sàkku xam-xam, di nga ami alal, di nga am ci jigéen ñi. Boo gisee fi ne àdduna bi liggéey yi ëpp solo, ëpp pay te gën a noppale, nga xam ne tey ña ca ne moom duñ def dara daanaka, te ñoo ëpp luñ leen di fay, yooyu boroom xam-xam yaa ko yor. Ñi nga xam ne amuñu benn xam-xam ñooy gën a metti liggéey te duñ leen fay dara. Baare ba li ñuy wax ba maanaam yanu ñi yanu saako yi, xam nga ñooñu kenn gën leen a metti liggéey, te ñaari ay fukk lañ leen di jox ak 20. Ñi nga xam ne defuñu dara ñooy toog seen bureau boo xam ne dañ koy climatiser, yor seen ordinateur di bës ak a bàyyi ak a coow ak a wax, ñooñu lañ leen di fay ay millions lay doon. La ko waral mooy xam-xam bi. Moo tax waa ji ne soo jëkkee xam-xam di nga ami alal te di nga am lan, jigéen ñi ngay wut di nga ci am lu doy sëkk. Waaye wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal. Soo jógee rek wuti alal, ba mën nga am ci jigéen ñi, waaye xam-xam moom dana la raw. Soo wutee alal, bu fekkee am nga ko, mën nga dem ba am jigéen ñi, waaye ñàkk nga xam-xam moom doo ko am mukk. Te itam liggéey bi nga yor ak nu mën a toll fi mu ne dañ la koy lijjantil yow. Ñi nga gis ñu yor fi alal ju dul jeex te seenum njàng demewut noonu, boo gisee dañuy wut ñeneen ñu jàng ñu ñëw yoral leen liggéey bi, te dañ leen ci nax waxtu wu ne. Benn bis mën nañoo xëy rek perte, ñu ne leen mbir yi ñu nax leen ci. Moo tax loolu ba tey warut. Mu teg ci ne wa man yabtadi bil xuudi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala awal. Soo xëyee nag dugg ci wut mbirum jigéen ñi, nee na yow doo am alal, doo am xam-xam, te jigéen ñi dañ la fay bàyyi, ndax jigéen ñi mënuñu ànd ak ku yoru dara. Ku yoru dara dañ la fa na ñukk bàyyi la fa. Moo tax kon mu wax ne kon xale bi ak ki door a jóg, ñett yooyu nekk ci kanamam: alal ak alal, xam-xam ak alal, ak dugg ci mbirum jigéen ñi. Soo wutee xam-xam di nga am yi yépp, wala Yàlla dimbale. Soo jógee nag bàyyi fi xam-xam wut alal, xam-xamam doo ko am, te xam-xam mooy li ëpp solo ci mbir yi. Ñàkk nga ko moom, doo ko am ilaa yawmi diin. Ak réer mooy nekk fii, xam-xam war a nekk fi yow. Soo wutee nag, soo bàyyi fee yooyu yëpp nag dem di wuti jigéen ñi, te wuti njëkk a wut yële yooyu, nee na moom ba da nga ñàkk alal, da nga ñàkk xam-xam, te jigéen nee na fi bàyyi. Wa yabqa ala al awal, Yàlla ñoo musal ci lool. Kon xam-xam moo tax sëñ bi digle ko, wan ne la xam-xam ci lu lay bégal dong la lay jëmee. Al ilmu qaidun lima yasuru, waaye wal jahlu qaidun lima yadurru. Réer day puus nit jëme ko ci alkande, alkande ak lu koy lakk. Xam ngeen ne ñi nga xam ne ñooy mooy Yàlla, mooy Yàlla yu bari yi, boo leen gisee ñooñu réere leen jàpp, réere ëllëg ak réere Yàlla. Moo tax ñu mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko misaal ci ne dafa wax ne sama digg ak yéen mi ngi mel ne ku taalub taal, taalub taal ci digg lëndëm gi. Xam nga gunóor yi dañuy ñëw, gunóor yi dañuy ñëw sam bëgg agsi ci taal bi. Gunóor yi leer gi moo leen tax a jóg, waaye dañuy ñëw bëgg ko jege, te bu ñëwee taal bi danañ lakk ñu dee. Nee na ma taxaw nag ci wetu taal bi di bañ gunóor yi agsi, ndax ku ci agsi da ngay dee. Nee na ñu tëma di wadd di dugg si ci taal bi, te ku ci dugg dee.
Noonu laa mel ak yéen. Nee na nit ñi noonu la yonte mel ak ñoom. Mooy yitteem mooy bëggut ñu dugg sawara, te nit ñi ñoom seen yitte mooy dem sawara, ndax mooy yàlla yi moo raw sawara fi ne, mooy yàlla mooy bunt bi gën a gaaw ci dem sawara. Moo tax yonte bi daa wax loolu. Cheikh Imaamul Ghazali da ko misaal misaal mu leer, wax ne yaakaar naa wax naa ko fi ba tey. Dafa wax ne boo gisee nit yàlla yi lu bon niñ koy bañee ñu wuute jeg ñi ci des, mooy da ko misaal ci mi ngi mel ne yaag sab xarit bu ngeen àndoon dem ci bërëb, sonn lool, ñaq tooy xëpp, mar xiif, ba ngeen àggee rek ñu tegal leen lekk goo xam ni caagri wala xeetu lekk gu neex goo xam ne dafa ànd ak soow, nga xam ne moom fi ne yéen gëj ngeen a xewlu te xiif nga te mar nga te sonn nga, tàngoor yu metti. Nee na li nu wutale mooy man bi ñuy lekk bi ñu koy teg fekk naa ndekete gis naa waa ji sotti ci poset, yow nag gisoo ko. Léegi buñ tegee lekk yow man moom dara xalaatut bu ma lekk ci moom, xalaatu ma ci lekk moom, ndax gis naa waa ji dugal ci poset. Yow nag bu ma ci lekku da ngay yaakaar ne kii dafa yëwut, kii dal dafa dof. Yow da ngay sa yitte mooy yow lam ci war a wàlla moom nga jëlaale ko yow, fekk booy àggal rek di de. Noonu la mooy noonu la lu xaraam mel ci nit yàlla yi. Mooy ñoom dañoo gis ne moo raw posen, dégg nga, ba tax na dara xalaatu leen, dara du leen jaral jege ko. Ki nga xam ne xamul dara nag moom yitte mooy jëfandikoo lu xaraam loolu, ndax du gis lor ji nii, ndax bala mu ko gis day àggal ba noppi, day dem ba dee masala. Nee na lu ñu sib nag li mu koy misaale mooy su fekkee ne lekk gi waa ji da koo teg, bi mu koy teg mu serete ci, xam nga da nga koy seexlu. Yow boo ko gisut, ki ko gisut mën naa jëfandikoo, waaye ka ko gis moom da koy seexlu. Noonu la lu yi ñu sib mel ci nit yàlla yi. Moo tax xam-xam am solo lool. Te jamono ji ñu toll dafa am waykat bu wax lu am solo, mooy baliya silaaxu min alqadimi wa ahdihi wal aana saara al ilmu xayra silaaxi. Mooy bu njëkk xeex bi mi ngi woon ci ay ngànnaay, ku ëppale ngànnaay kooku mooy doon mooy man, mooy gën a développé, mooy ëpp lu mu am. Jamono jii nag jamono xam-xam mooy xeex bi. Réew mu la ëpp ñu xam, ñooñee ñoo la ëpp développement, ñoo la gën a dem ci kanam. Kon xam-xam ñaari xam-xam la itam, dañ ci ñëw insha allahu taala. Xam-xam bi am na yoo am njariñ, waaye am na yoo xam ne amul njariñ. Waaye bépp xam-xam bu xaraam moom amul. Xam-xam yépp a dagan a jàng, yépp a baax a xam itam. Umpale benn itam ku ko man maanaam ëpp naa def. Am na lu ñuy tudde xam-xam yu ñuy xaraamal, lu mel ne njabar, yooyu du xam-xam, day turu, day nuru njabar, day nuru xam-xam te du ko. Loolu danañ ci agsi, buñ ci agsi danañ ci leeral insha allah yu bare bare bari. Ndax sëñ bi nii lii mooy yi ak murit taxaw, muy xam-xam ak jëfe ko ak ay teggin ak ànd ko wutu amub sëriñ ak yu dema noonu, yooyu bu ci ne danañ ko beral buntu boobu. Kon sëñ bi loolu tax mu sant na ngeen fexe ba di sàkku xam-xam. Waaye mu teg ci ne wa adamul adabi qaidun ila bu'di min allahi alqaribi dil ila. Ñàkk teggin, li tax yàlla sëñ bi ne ma digal leen ngeen di am ay teggin waxtu ne, mooy teggin day tax nga jege yàlla. Ki ñàkki teggin day gën di sori yàlla bis bu set. Nit ku ñàkki teggin jege yàlla amul fenn. Loolu sëñ bi wax, adamul adabi qaidun ila bu'di min allahi alqaribi dil ila. Boo bëggee jege yàlla, fexeel ba yow di sàmm teggin sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak nit ñi. Ku ñàkki teggin du àgg ci yàlla mukk. Mën naa dem sax nag àjjana su fekkee ne booluwu ci ak tooñ, waaye yàlla moom du ko jege mukk. Te àjjana li muy neex neex, yàllaa ko dàq, yàlla moo ko dàq fuuf. Ñi nekk àjjana, suñu borom wax noonu ne yowmal xiyaam, yonte bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam, suñ nekkee ci seeni xéewal, xam ngeen ne àjjana bërëb bu neex la, ki fa ne duutu sonn, duutu amati benn jafe-jafe, dara du ko metti, jaamu yàlla ak yooyu yii ñu def yépp ci àdduna amatu fa. Danga fay nekk rek di xewlu, du tàng bu ëpp, du metti, sa dara du metti, doo feebar, doo dee itam. Te dem wanag sax amu fa, lenn lu indi coono amut, kenn ku la yilifit amut, ñëpp ay tolloo, kenn ku ne sa xewali bopp nga ne, amutub sëriñ ak yooyu noonu amatu fa, ak jaamu yàlla yi ñu def yëpp amatu fa. Te loo bëgg am ko ak ni nga ko bëggee nag.
Te la fa ne ci xéwal Yàlla rek ko xam. Yonent bi da wax ne da ko gàttal ci maa la aynun ra'at wala udun sami'at, mës ta toq ci xelum doomu aadama, wala xatra ala bali ala qalbi mri'in. Mooy bët mësu koo gis la fa ne ci xéwal, nopp mësu koo dégg. Te dex maanaam xeeti naan yii nii ay soow ak yooyu yëpp ay dex la fa, dexi soow, dexi lem, nga xam ne lu ci neex def, amut lu naqari, amut lu salte wala lu xesaw, yooyu amut. Bërëb boobu nag neex na lool wax dëgg Yàlla, te boo nga fenee te doo dee mukk, amatul dee. Te li nga bëgg noo ko bëgg rek noonu nga ko am. Waaye loolu li muy dàq-dàq, li muy neex neex, yonte bi ne buñ ca nekkee ba ca xewlu ga, suñu borom da leen di laaj ñenn nag du ñëpp, ndax yéen de xanaa fi ne sant ngeen, ñu ne ko nun koy sant nañu baax, ndax li nekk ci xéwal daal wax dëgg Yàlla yaakaar naa moom benn moom kenn mësu koo xalam daal, lii daal yëpp woon na xéwal gu mel ni am na. Yàlla na leen nag dinaa leen am lu ma leen dollil, mooy muril leen jëmmam ja. Bu leen ko murilee dañuy fàtte xéwali àjjana yépp, dañ ko fàtte, ndax gis Yàlla moo dàq loolu lépp. Ndax Yàlla dinaa ko wax lu bari, Yàlla mboolem li rafet ci yow ci sa li rafet ci yow ci sa bët wala nga koy déglu mu neex ci yow, yooyu yëpp Yàlla moo ko créé te yu tuuti la. Ki bind loolu lépp nag moo dàq loolu lépp, bokkut ak dara. Fi ne nit Yàlla yi am na sëriñ soo xam ne boo toogee ñoom doo bëgg a jóg. Sëriñ si mën nañoo bañ a rafet ni, waaye seen ruux moom la sa ruux di communiquer ba doo bëgg a jóg fi ñoom. Moo gis saxaaba yi, gis nga bu ñu masaa toog ci yonte bi duñ bëgg a jóg, ba Yàlla wax ci Alxuraan ne leen kat wa ida taimtum fantashiru, wa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadis, maanaam bu ngeen kii ba noppi na ngeen dem, waaye bëgguñu woon di jóg fi moom. Yooyu yëpp nag jege Yàlla ak gis ko yooyu moo dàq, bokkuñu dara. Yàlla nag ku ko bëgg a jege wala nga bokk ci ña koy gis, la koy maye mooy sàmm ay teggin, sàmm teggin. Moo tax sunu yoon wi doonoon yoon yi teggin. Waaye bu ngeen seetloo yi ci dugg léegi di saagaak saagaak wax lu bon, loolu du ak murit. Murit du saaga, murit du saaga, du wax lu bon. Lii xew léegi ci internet nga xam ne ku gën a mën a wax lu bon rek ñu ne murit saadex saadex, loolu kooku mënta nekk murit. Waaw, kuy wax lu bon du nekk murit mukk. Maanaam murit daa jaar penku, wax lu bon ak saaga yooyu jaar sow, mënuñoo ànd mukk. Ndax murit la ko lal mooy ay teg, ruuxuk ak murit mooy ay teggin. Moo tax Sëriñ Tuubaa daa digle na ngeen sàmm ay teggin, te xam ne teggin mooy tax nga jege Yàlla, ñàkki teggin moo lay soril Yàlla. Loo gën a ñàkki teggin rek di gën a sori Yàlla. Wa adamul amali bil ma'muri bihi min al qaidi li tadmiri la ci sëñ bi teg. Li tax ma digal leen ngeen di jëfee nag xam-xam li muy am am solo, buñ koy wax jëf a tax. Xam-xam boo jëfewut dara moom mbaam mu sa fi téere sorewul, noonu la ko suñu borom misaale. Moo tax kon jëf ji moo tax Sëñ Tuubaa daa ne jëf mënta ñàkk. Bu ñu wax xam-xam jëfe ko moo tax. Jëf jooji nag la sëñ bi wax ne ñàkk jëfe ndigali Yàlla yi moo gaaw ci alak nit. Bihi min al qaidi li tadmir yi. Boo wutee xam-xam ak loo bari bari xam-xam, su fekkee doo ko jëfe, yowmal xiyaam ci ñiy njëkk a duma ngay bokk. Xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yowmal xiyaam ñett ñiy njëkk a àtte, kenn ki ko amoon xam-xam lay doon, kii am kenn ki ko am alal lay doon, kenn ku daa jihaat ci yoon Yàlla lay doon. Ki am xam-xam Yàlla da koy taxawal fi kanamam laaj ko yow loo doon ci loo nekkoon, mu ne ko man kat joxoon nga ma xam-xam te daanaa ko jàngale, defar naa ay téere, taalif naa ay téere, jàngal naa diw sàngam ak diw sàngam, ku ne lu ne mu wax ba àggal. Yàlla ne ko li nga doon wax lépp la taxoon ngay wut xam-xam ak a sàkku mooy bëgg nit ñi ne yow boroom xam-xam nga, nit ñi di la tagg, te loola nga ci wut am nga ko. Man maanaam defoo ko woon ngir Yàlla, Yàlla taxul. Moo tax day wax malayka yi ne jël leen ko ngeen dugal sawara. Borom xam-xam bu rëy ñu jagatoo ko yóbbu sawara, kooku mooy njëkk a dugg sawara. Kon xam-xam buñ ko wax jëfee tax.
Sëñ Tuubaa daana wax ni fa qillatul amali bil ilmi tafuuq kathirahu bil jahli, mooy jëf ju néew te tegu ci xam moo gën lu bare bare bari loo xam ne tegul ci xam moom. Waaye da wax ne is kullu aamilin bila ilmin yuraas fa sa'yuhu mithluha bay nusira. Loolu sax jeneen wax la, mooy jëf lu li muy baax baax itam day aaje mu tegu ci xam. Loolu sëñ bi wax foofu. Waaye nag balaa jëfa am solo kon dafa tegu ci xam. Su fekkee da ngay julli rek di wëy te li ngay julli xamoo ci dara, loolu moo ñàkk a jëf ñooy am. Kon moo tax sëñ bi boo gisee ab sart la ci yoon wi ngay jàng say farata. Loolu sëñ bi da ko daa digle, ku ma sa jébbalu ci moom da lay digal ngay jàng say farata ba xam ko, xam ni jullee, xam ni ñuy woore bu woor jotee. Yee ca des nag lu ci jot nga fexe ba xam ko. Kon ñàkk a jëf, ñàkk a jëfee ndigali Yàlla yi, sëñ bi da wax ne moo gaaw ci alag nit bi min al qaidi li tadmir, da lay alag moom, da lay faagaagal. Ndax Yàlla coowul kese li di nga am moom du moo ko ñor, dafa bëgg kuy jëf. Boo gisee ci Alxuraan maanaam mboolem lim digee ñam ko dig mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañuy jëf. Wax na ci Alxuraan ci bërëb yu bare bare bari, wax ne wa bashir alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru. Alladina amanu wa amilu salihat la wax foofu, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ba pare di jëf, ñooñu la Yàlla bégal, ñooy dem àjjana. Ba mu wax ñi nga xam ne ñooy am, ñooy tase ak Yàlla itam, fa man kaana yarju liqaa rabbi, dafa wax ne fal ya'mal. Ñii jëf ñooy tase ak seen borom tabaraka wa taala ëllëg. Waaye ñi nga xam ne jëfuñu dara, lu seen coow coow bari bari, duma rek ci ay duma rek ci lañ mujj. Mooy li sëñ wax alko tadmir, mooy dañ leen di faagagal, duma leen ñoom ñëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa daa digle ñu jëf. Bu ko defee sëñ bi teg ci wa kasratu laibi taxrimul xuyuur fajtahidu inda alxalaa'i wa duyuur. Mooy li tax ma moytuloo leen am po, mooy po mu bari dalay xañ aw yiw. Buñ ko wax nag mooy foowee lu dagan nag, ndax foowee lu dagan boo koy def nekk ci po te loola di lu dagan masalan, loolu dalay xañ yiw bu bari, ndax diir ba nga koy def mënoon ngaa def leneen ci lu baax. Loolu tax sëñ bi ne ma na ngeen di farlu ci jëf lu leen di may dara, lu leen di jëriñ. Ci misaal, nit ki fi mu toog di seetaan télé boo xam ne amulu ko njariñ, te wala muy xool loo xam ne amul njariñ, diir boobu mën na fee jënd fi ne maanaam pàkk bu rëy ci àjjana. Yénte bi ma wax ne kalimataani xafifataani ala lisaan wa kama qaal thaqilataani fil misaan, noonu la ko yonte bi wax. Mooy am na ñaari baat yoo xam ne dafa woyof lool, neex a tudd, waaye diis lool ci balance ba ëllëg. Nga xam ne lu say mooy bari bari, buñ ko tegee rek mu wat, mooy ëpp li nga mooy ci at masalan. Baat, ñaari baat yooyu boo ko waxee rek dégg nga am day daal di wat. Ñaari baat yooyu waxaat na ca ne xanaa kenn ci yéen bëgguta jënd ab jardin ca àjjana. Jardin mooy tool bu yaatu bu rafet bu am ay garab ak lépp loo bëgg. Moom it ñaari baat yooyu nee na moo koy may. Ñaari baat yooyu diis na, waaye ñu bari dañ koy romb dem. Mooy subhanallahi walhamdulillah wala subhanallahi wa bihamdihi. Ñaari baat yooyu foo ko waxee rek maanaam defaral nañ la pàkk tool bu yaatu, jënd nga ko ci àjjana. Moo tax àjjana fi mu ne li ngay jëf nii ca ngay jënde, ca mooy ca ngay amee. Fi ne àjjana fa ngay dëkk ak la fay am lépp mu ci mi ngi aj ci li ngay jëf rek. Su fekkee yow li ngay mooy bëriwut, boo dee mooy nag mooy yi day yàq si day yàq yu baax yi. Fi ne tey Sëñ Tuubaa daana wax ne ki nga xam ne da ko daa misaal ci ki nga xam ne dafa wut ngunu lu mag, jël ay ginaar def ci, waaye jëlum siiru boole ci. Nee na boo xëy suba doo fekk ay ginaar, ay donc nga fekk akum siiru. Siiru mi dana rey maanaam ginaar yépp. Loolu mooy lu baax ak lu bon. Lu bon li mooy siiru mi, lu baax li mooy ginaar yi ngay def.
Li nga def ci lu baax nii, boo ko mënta, maanaam boo Sëñ Tuubaa dara sax ne li gën mooy yow boo mënee bañ a mooy Yàlla benn yoon te doo def leen lu baax it moo gën sax. Nga xam ne yow doo mooy Yàlla rek, waaye donte defoo lu baax yeneen yu bari, waaye mooy Yàlla moom moo gaaw ci faagagal, da nga am maanaam lu bon yi ci sa xol. Léegi nag kon àjjana mboolem la nga fay am ak la nga fay jëfe fii nga ko liggéey. Soo waxee baat bii, da nga am tabaxal nañ la kër gu rëy ci àjjana. Boo jàngee alxuraan noonu am na lu ñu la ciy defal, yaa ngi dégg, soo wàcceeb kamil muy dem ba saa yoo faatoo nag ñu xool li nga fi def lépp ci lu baax lan la toll fee, ñu calcul ko xool xam ne yow kat li nga fi liggéey lépp war naa toll ci, ndax àjjana fi ne ka fa gën a tuutale lu mu dëkk ci suuf adduna sii nu ne ba muy juróom-ñaaram moom lay am, mooy ki fa gën a tuutale lu mu yor, lu mu am ci espace. Te àjjana lu mu gën a bari rek moo gën, moo ci lay gën a xewale. Maanaam suuf si nu dëkkee fépp de, Europe ak Amérique, continent yi yëpp bu ñu leen boolee bu nga am ci nag juróom-ñaar yu toll noonu mooy doo ko tolloog ka gën a tuut de lu mu am ci àjjana. Waaye nag boo ko teg foofu bu dee foofa nii mu mel fii nii, masan Daaru Musi ak fépp fépp ay pale lay doon yu rafet ak ay dexi soow ak dexi lem ak dexi meew ak garab yoo xam ni. Waaye boo fa nekkee fu la bu la neex nga fanaan fii dem fanaan yi Amérique wala nga fanaan masan ni, maanaam foo bëgg a dem boo xalaatee nii rek daal fay mën nga fa daal dem. Bu la neexee lal bi nga toog nii nga naan ko jógal ñu dem foo bëgg a dem, simila ak saala moo gën a gaaw ay maanaam avion yeeg yooyu noonu. Moo tax suuf sa boobu loo gën a bari loo wax masalan subhanallah walhamdulillah ñu lay fa gën a wutal kii. Boo defee mooy Yàlla nag ñu far ñu mooy day yàq loolu, mooy Yàlla yi nga def day yàq li nga fay am. Kon sëñ bi daa wax ne kon na ngeen farlu, fajtahidu inda al xalaa'i wa duyoor, na ngeen farlu. Sëñ Tuubaa mosuloon nongu ku toog ak laxoy kese masan. Ñu mag ñi mu yaroon fii kenn ku ci daa toog rek te defoo dara amut. Loolu léegi la xew, garam place yeeg yi ñuy def yooyu, loolu léegi la xew. Borom Darou Mouhty mi bi mu nekkee ci dëkk bii nii wax na ne bu ma saa toog ci penc mi, mboolem mag ñi nga xam ne dañoo toog rek loxoy neen nii, ñoom sax buñ toogee dañ yor seen kurus, waaye ñi nga xam ne defuñu dara da leen wutal ay biteel ñuy for melantaane di ci def. Moom nanguwut ku toog loxoy kese. Buy séddale dara itam gura gi wala dara bu koy séddale day wax ne demal ca ñey xolli gerte, ñey def nangam, ñooñu lay njëkk a jox, ñi nga xam ne defuñu dara ñoom lay mujj a jox, moom du leen boole ci li muy séddale. Mës ta nangu loolu. Kon sëñ bi moo tax mu digal na loolu. Yaakaar naa loolu bayit yi mën a signé ci tax ko. Sëñ bi teg ci ne Sëriñ Tuubaa yii ma wax nii ci jaamu Yàlla, ginnaaw boo sàkkoo xam-xam ba am ko, ak farlu ci ay teggin, ak itam farlu ci wutub sëriñ ak yu ni demee, ak ragal Yàlla, yooyu sëñ bi da ko mës a bind ci leetar yónnee ko borom Darou Mouhty, ne ko na ko murid yépp gis. Sëñ bi mu demee ci géej gi rawatina da bari na leetar yu mu fa yónnee yoo xam ni borom Darou la ko jox, ne ko na ko murid yépp gis. Borom Darou bu leetar bi masaa ñëw ñam toogal dana leen ko wan, waaye day wut nit jox ko fas mu wër murid yi, fu murid ne mu dem ba àgg ci moom jox ko lettre bi ne ko sëñ bee ko bind, mu kii ko. Léegi nag boo gisee lii xew léegi, mboolem lettre yi jaaroon ci borom Daaru am na ñoo xam ni dañ koy bëgg a weddi, naa jàpp ne ci borom Daaru la jóge, borom Daaru weesu na foofu, maanaam bi créé lettre rek yëf yooyu moom loolu nun ñi rek rus nañ ko, waxuma la ak borom Daaru moom loolu duy teggin sax di ko askan. Dangay gis koo xam ne wax lettre bii kat sëñ bee ko bi noonu diw sàngam, maanaam lettre ba arrangé wu leen, ñu ne léegi kat borom Daaru xëy na moo ko bind. Borom Daaru bu ko doon bind rek da koy bind ci turam, du ko bind ci turu sëñ mi ngoog. Moo tax lettre yu bari jaar na ci moom. Bokk na ci nag sëñ bi lettre bii mu indi fi wax ne sëñ bee ko bind borom Daaru Muxti, mi ngi ci xayaat Cheikh Ibrahima Fati boobu ñu génnal te sëñ Mutla mi def ko. Moom lettre bii may waajal jàng, lettre bu am solo la. Sëñ bi mu ci nuyoo ba noppi wax ne innahu min abdillahi taala Wa xadimi abdillahi taala sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ila ixwanihi wa axawaatihi fi diini wa fi tiini umuman wa xususan. Dafa wax ne lettre bi mi ngi jóge ci jaamu Yàlla bi subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa signature bi gën a bi ko dàqal mooy Abdullahi wa xadimu rasuli. Nun nooy dugal ci lu nun dugal ko ci baat bu ñu wax xeeb ko, indi yeneen i baat ba mujj daanaka doo xamati looy wax. Waaye sëñ moom lii moo daay waxam: innahu min abdillahi taala. Lettre bi mi ngi jóge ci jaamu Yàlla bi subhanahu wa taala, di liggéeyal wa xadimi abdillahi, di liggéeyal jaamu Yàlla ba tey muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doon ay waxam sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi ko jëmee ci ila ixwaanihi wa axawaatihi fi diini wa fi tiin, ci mbokkam yu góor yi ak mbokkam yu jigéen yi, ci wàllu ñi mbokkalu askan ak ñi nga xam ne diine rek a leen boole, muy taalibe yi. Ñooñu la ko jëmee umuman wa xususan, mooy ñoom ñëpp, ñoom ñëpp laay waxal tey. Amma baadu fa salaamu aleykum. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi wax asalaamu aleykum, mooy Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Suma baada salaami aleykum, inni amurukum bi taqwallahi taala alazim, fa innahu taala akramu min kulli karimin. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, li ma leen di njëkk a digal mooy ngeen ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa boo seetloo dénkaanam yi, mas na yàggu dara, maa ngi ko doon jéem a xool, waaye dangay gis ne mboolem mag ñi mu àndoon, ku ci ne defal na la dénkaan. Dénkaan ba nag la cay jiitu mooy na nga ragal Yàlla. Loolu doon dénkaan, loolu moo doon digalu Sëñ Tuubaa. Woyofal Yàlla gi xew ni loolu mbirum seytaane la, waaye bokkul dara ak murit. Ak murit la ci jiitu mooy ragal Yàlla. Fa inni amurukum bi taqwallahi taala al azim, mooy Yàlla ku màgg la. Yàlla ku koy woyofal mooy kuréer la, maanaam ku xamut dara la. Waaye Yàlla du ku ñu woyofal. Yàlla dafa màggaay bi foo ko takk weesu na ko. Dafa baax nag te bari yërmande moom suñu Borom tabaaraka wa taala, waaye kàttanam rëyaay na rëy boo xam ni ku koy fontoo maanaam da koo neex rek. Keroog yaakaar naa ci waxtaan yi weesu wax naa ne da ngay xool jant bi ngay séen bëccëg gi muy feeñ, suñ digg ak moom toll na ci 149 millions yi kilomètres, maanaam téeméeri millions yi kilomètres ak 50 moo dox suñ digg ak moom. Te gis nga tàngoor wi bëccëg bi, boo taxawee ci naaj wi mën a laa faat. Tàngoor wi ni muy tàngee gis ngeen ko bëccëg bi. Yow nag bu ñu la ne woon seppee fii dugal la ci biir jant boobu, xam nga yow moom da ngay seey, da ngay seey. Te loolu Yàlla kàttanam foofu loolu ci gën a tuuti. Mën na laa jël fii dugal la ci jant ba te doo dee, nga nekk fa di batal ñu ko mel ne comme mooy raw sax fi ne, maanaam jën yi ngay saaf fii nii ci cin yi, looloo koy raw, ndax tàngoor wee ay millions yi millions yi degré la. Maanaam degré li gën a tàng fii nii ay 100 degré lañ koy xayma, mooy li gën a bax ci sun kii. Moo tax Yàlla ku koy woyofal nii da nga xamut ko Yàlla ci moom. Waaw, loo mën a yaakaar itam boo woyofal ko da ngaa umpale rek, ndax ñëpp ay jaamam lañ, moom dara tënku ko. Te bu bëggee jëfandikoo ci yow, bu la bëggee duma, kenn mënta teemu duma la. Gis nga Seydina Ibrahima, baayam da doon jaamu xërëm, waaye Seydina Ibrahima bëgg lool baayam. Ci Alxuraan gis nga sa astaghfiru laka rabbi, wax na ko ci Alxuraan, mooy naa la jéggalul Yàlla, wax na ko ko. Ñaan na Yàlla ba tàyyi, Yàlla xam ne kii dafa bëgg baayam. Yaa ngi dégg? Te moom bëggul ëllëg Yàlla du mu baayam. Mu di ko ñaan di ñaan, nan la Yàlla def? Yonent bi wax ne ëllëg yowmal xiyaam nañ ko wutal ku nuroog baayam rek, koo xam ne ab jullit la woon boo xam ne mook baayam benn la, mu ànd ak moom dugg àjjana, bàyyi ba nag ñu dugal ko fële sawara di ko duma. Loolu moom du ci xam dara. Mooy Yàlla bu la bëggee duma, nit mënta tee mu duma la. Moo tax Yàlla du ko ñu woyofal. Moo tax sëñ bi wax ne na ngeen ko ragal, ragal Yàlla, te xam ne akramu min kulli karimin, ku baax itam moo la gën a baax. Yàlla ku baax la, Yàlla ku baax la te am yërmande. Mbaaxaayam moo tax ñi koy mooy fii ci àdduna ñëpp mi ngi leen di gis, te teewut mu bàyyi leen ci jàmm. Fi ne yonent bi daa wax ne addunya jannatul mu'min, jannatul kaafiri, addunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri. Mooy àdduna àjjana, àjjana la ci ab yéefar, waaye kaso la ci ab jullit.
Sëñ Tuubaa nag am na prix mu leer mum ci wax, mooy dafa xam ne li tax muy àjjana ab yéefar mooy yéefar la ko tee dugg sawara, loola lu mën a xew rek loola àjjana la ci moom. Ginnaaw bu faatu dugg sawara, kon moom mi ngi ci àjjana. Ndax yowmal xiyaam yonte bi nee na ka gën a bari xéewal des na ko ka nga xam ne moom mësta jaar ci mooy Yàlla. Bis bu ko Yàlla jëlee, maanaam ñu jël ko boog nëq ko ci sawara benn seconde rek, bu génnee buñ ko génnee laaj ko ndax mas ngaa jaar ci lu neex, day xam ne man mosuma jaar ci lu neex. Sawara sëñ bi musiba la. Jant bi ma la wax nii sawaraa ko gën a tàng, gën ko naqari. Maanaam jant bii nii aw ferñeent daanaka lay tollal ci sawara woowee. Yooyu suñu borom sararin kal xasri, maanaam ferñeent yi sawara mook étage yi gën a rëy ñoo toll, ñoo sararin kal xasri, loolu la ko suñu borom wax, maanaam sawara musiba la. Kon Yàlla ak mbaaxam moo tax nit ñi di ko mooy nii rek mu bàyyi leen fi. Ku baax la, moo tax yoon te sëñ bi wax ne akramu min kulli karimin. Wa aleykum salaam. Dinaa ko misaal ci Sayyidina Muusa alayhi salaam. Dafa amoon mbokk mu ñu wax Xaaruna, jàng ngeen ko ci alxuraan. Xaaruna doon ko bari alal, ayo bari alal lool, ba caabi yi nga xam ne ci la denc alalam lu ëpp 10 nit ñoo ko daa yanu. Maa war am ñu ne sax ñu ko def ci, am na ñu ne sax ay gileem lañ ko daa sëf. La tanuu bil usbati ulil quwwa, loolu la suñu borom wax. Mooy caabi yi nga xam ne ci la denc xaalis bi de, xaalisam rek moo toll noonu. Xaaruna moomu daa amoon lool daraja, Yàlla may ko lool alal, waaye mu bew bew lool. Ba mu bewee nag, xam nga ki am alal lu mu am ci daraja lee da koy xeb. Am na daraja joo xam ne mënu koo am, mooy ni Yàlla ni nit ñi fonke Seydina Muusa mi di yonent, loolu mënuñu ko fonke. Mu léegi bëgg nag yàq mbirum Muusa ngir moom rek mu des fi di yor daraja jëpp. Daal di wut jigéen joo xam ne daa tollub diggante, mu fay ko xaalis, ne ko dama bëgg nga fekk Muusa fa mu ne ca digg nit ña di waaraate, nga wax nit ñi ne ma mooma teg ëmb bi ma dal. Xam nga loolu moom bu ko dee àdduna moom xam nga nit ñi surtout nit ñoo moom fu moom kilifa mënees na ko kii, waaye bu ñu xamee ne day njaalu jeena dootuñu ko tegati fenn, dina kii sëñ bi dañ ko xamutoon nag. Jigéen gi ginnaaw dañ ko fay, mu fekk Moussa fa mu waaraate, fekk Moussa fa mu waaraate, mu ne nit ñi may leen ma wax ci, ma waxal leen benn baat, mooy ëmb bi ngeen gis de Moussa moom it leen waar moo alayhi salaam, Moussa moom moomu ko teg. Nit ñi tàmbale na ah Moussa Moussa nga xam ne kenn ku ne tàmbale yéemu Moussa fan ko tegoon daal léegi de loolay mbiram. Moussa itam mer, xam ne lii jëfi Xaaruna, mu xupp ndaw si ci kanam nit ñi, ndaw si ne ko Xaaruna ma ko defloo nag. Fekk Moussa boo xam nga lu ne gis nañ ko, maanaam banu Israël lu ne jëflante ak ñoom, Yàlla def na maanaam xeetu lu ne, xam ne ni Moussa moom lu ne moom mën na ko. Bi nga xuppee ndaw si ne Xaaruna ko, mu daal ne nit ñëpp nañ dem ca Xaaruna. Fekk ñaan na Yàlla, Yàlla ne ko loo digal suuf si tey rek mu def ko. Mu ànd ak Xaaruna ba ca këram, daal di ne suuf si jël mëdd ko mook alalam yëpp. Ndax xam na ne bu fekkee ne daa jël Xaaruna kese, mën nañu jàpp ne alal ji dafa bëgg a téye. Mu ne ko mboolem lu mu am rek boole ko moom jël suuf si di ko xëcc. Xaaruna di dugg ci suuf, di seey, di dugg di dugg, alal ji itam kër yeeg yëpp di màbb di dugg ci suuf. Xaaruna nag di ko sarxu, di ko sarxu, di ko sarxu, Muusa dimbali ma. Fekk mbokkam la mu ko jege, ñenn ñi wax doomi ndeyam, ñenn ñi wax doomi baayam, waaye mbokkam la. Di ko sarxu, di ko sarxu ba sarxu ko 70 yoon, ba suuf si mëdd ko ba ne mentañ ci suuf si. Suñu borom nag xamal Muusa ne ko yow kat wuute nan, Xaaruun de woo na la, sarxu na la 70 yoon te taxul nga jégal ko. Fekk Muusa ba mer na, mer na, ne ko man day benn yoon rek bu mu woon fi ne ma xeetali ko.
Ci nga xamee Yàlla, ndax dana ko fi ne gis nga li mooy Yàlla gi li muy def lépp fi ne alalam ji maa ko jox te dama daa mooy gëm ma. Maanaam li ma bëgg a wax mooy suñu borom li Sëñ Tuubaa wax fi ne akramu min kulli karim, Yàlla baax ki ëpp na, Yàlla ku baax la, buur bu baax a baax a baax la. Ba tax na yowmal xiyaam fi ne dafay indil jafe-jafe nit li ci ëpp ñaari mbir lay doon. Benn bi mooy nit ñi, sa digg ak nit ñi, tooñ gi nga leen tooñ ak seen àq yi ngay jël ak jëw yi nga leen jëwal ak yi ngay def ak ñoom, yooyu moo la fay téye. Ndax nit ñi duñ jéggale, ñi nga bokkal kër ëllëg ñoo lay njëkk a téye. Yafirul maru min axiihi, mooy sa mbokk mi, sa rakk wala sa mag ji nga bokkal kër moo lay téye, loo ko ameel ci àq dana ko fay. Wa ummihi, wala sa yaay ci boom téye la di la fayu. Wa abihi, wala sa baay. Wa saaxibatihi, mooy sa soxna. Wa banihi, wala say doom. Mooy ñi la gën a jege ëllëg yow nga xam ñoo lay gën a sonal. Moo tax koo ci gis da ngay daw, ndax doo bëgg mu fayu la, waaye mënoo daw ba rëcc, ndax yow man xiyaam lu la waaye amel dañ la ko xamal ne diw kat jëw na la fii, jëw bi mi ngi tolloog 100 point masal, 100 tuyaaba. Mooy si yitte mooy woy wëri ko, wëri ko ba gis ko. Boo gisee maanaam ñu jël 100 point, 100 tuyaaba yooyu defal la ko. Téeméer li mu amoon ci lu baax ci liñ ko, li mu amoon ci tuyaaba loolu lañu jël bindal la ko. Wala bu fekkee yoru dara, yow nga jël seen lu bon jox ko, noonu lañ ko defalee. Foofu amul xaalis, la ñuy fayante mooy kenn ku ne li nga am ci tuyaaba rek, loolu ngay fayee sa morom ak kii. Moo tax yowmal xiyaam kon dafay indi jafe-jafe mooy sa digg ak nit ñi. Beneen bi mooy nga rëy, rëy ak yëg sa bopp. Tubaab yu baree bari, tubaab yi fi ne gis ma, tubaab yu baree bari yi nga gis nii leen jàpp mooy rëy, mooy Yàlla ci moom sax da maanaam nekk ci diine ni yooyu dañ ko ëppale seen bopp, maanaam nekk di jaamu Yàlla yi ñuy def yooyu rus nañ ko. Rëy googu nag mooy li tax Yàlla du la yërëm. Ñooñu rek la Yàlla du yërëm, waaye ñeneen ñi ci des ñépp jàppal ne Yàlla dana leen yërëm ku ci loolu dalut. Sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruuna fil ardi, loolu la suñu borom wax, mooy ñii rëy ñoo ñoom Yàlla du leen wan maanaam amam gi, du leen taw feexale ngëm mukk. Waaye su fekkee rëyut, même bu dee ab yëfar, bala moo faatu mën naa tuub wala Yàlla jéggal ko yowmal xiyaam wala yu demee. Kon moo tax suñu wax ne fa innahu taala akramu min kulli karimin, Yàlla moo gën a baax ñëpp, gën a tedd lépp. Moo tax li ma leen digal mooy na ngeen ko ragal, na ngeen ragal Yàlla. Mu teg ci wa amurukum bi ixtifaai ma ata bihi minhu taala al Mustafa alayhi salaatu wasalaam barakatu Mustafa. Loolu yaakaar na du fi xaj lépp lépp, waaye mooy ñaareel bi ni mu nu digal moom sëñ bi ci lettre bi mooy na ngeen sax ci topp sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeñtu sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko jëfe. Loolu mooy ñaareel ndigal li. Loolu nag sëñ bi wax na ko lu bare bare bare, mooy li ngay jëfe na dëppoog sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si yonte bi nag lu jaxasoo la fi ne moom, lu dara gënu ko jaxasoo, ndax fi ne maanaam kuréel boo dem da la wax nun ci sunna si yonte bi ci lañ ne. Chia yi dañuy wax nun ci sunna si yonte bi lañ ne, ndax nun li ne sax moo gën dëggal ñëpp, ndax fi ne alu bayt rasulullah ñoom la ñuy topp te ñoom ñooy seeti yonte bi. Boo ñëwee ci masalan tasawuf, ñoom it dañ lay wax ne sunu sëriñ sii nii ñoom yonte bi dañ koy gis, yaa nañu gis yonte bi nag di ko laaj hadiis yi wér ak yi wérut, loolu rek mooy sunna. Bu ko defee ñi nga xam ne ñooy salafiye yi nga xam ne ñoom moom texte rek lañ xam ak nas, ñoom it dañ wax ne nun lii Buxaari yi waxal Muslim loolu dara gën, loolu rek mooy sunna, loolu mooy sunna. Li ma bëgg a xam mooy kuréel lislaam yëpp koo ci dem la xam ne noonu ci sunna lañ ne. Léegi nag moo tax mu amul jaxasoo, te ginnaaw yonte bi dafa bari yu xew. Ginnaaw yonte bi maanaam xam ngeen ne Seydina Abubakar 2 at la toog, Seydina Omar bi mu toogee moom it dañ ko faat, Seydina Ousmane toog, Seydina Ousmane moom it dañ ko faat. Ay mbir yi tàmbalee jaxasoo. Seydina Aliyu moo toog, moom it ci jàkk ji lañ ko faate. Yàlla dogal jaxasoo am bu rëy diggante ñi ñuy wax Banu Umayyata, ginnaaw bi ñoo jël nguur gi, te ñoom it xew-xew yu bari xew na fi ginnaaw Muawiya, ki nga xam ne mooy doomam di Yazid ibnu Muawiya, Ba mu toogee gis nga moom daa dajale njabootu yonente bi yëpp, daanaka faat leen ci benn bés. Bu ko dee ñooñu toog nañ fi diir bu yàgg yoo xam ni imaam yi xutba ku ci wax lu bokkut ak lañ jàpp, yow moom dootoo xutbaati, moom doo bind, doo waxati ci benn mimbar, te itam say téere sax dootoo bindati téere. Maanaam kon lislaam am nay kii, waaye nag am na ñoo xam ne mosuñoo dañ di nekk ci ak njub la yonente ba nekkoon. Ñooñee nag mooy ahlu tasawuf. Waaye ahlu tasawuf waxuñu tasawuf bi ci mbedd mi, ahlu tasawuf masalan bi Sëriñ Tuubaa jàngale, nga xam ne moom mooy ba Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani daa jàngale, Cheikh Abul Hasan Saadili daa ko jàngale, ñu jëlee ko ca Junaydi ñoom. Yaa ngi dégg loolu tasawuf boobee, ñooñu mooy daanaka mbooloo mi nga xam ne mosuñoo jóg ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yeneen mbooloo yi lu mel ne salaf yi, ñoom politique moo ko jur, politique moo ko jur. Xawaari ji lañ doon ak Banu Umayya. Loolu da yaakaar naa danaa ko waxtaane fi lu bari. Bu dee siyan yi, ñoom politique moo ko jur, ndax dañoo rey ñe ñu bari ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñu mer ber seen yëfi bopp ba mujj nag dugal ci yoo xam ni seen waxi bopp la ak seen yëfi bopp yoo xam ni mujj na nekkatu ci sunna, ñoom ci leneen lañ ne. Bu dee salafi yi ñoom daanaka dañuy àgg sax, am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci bañ waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lépp lu aj ci Yonent bi daanaka ñu xaraamal. Moo tax am na kuréel yu bari yoo kuréel yooyu ay kuréel politique la moo ko jur. Léegi nag am na ñoo xam ne mosu ñoo bokk ci xëccoo adduna bi, am na ñoo xam ne mosu ñoo bokk ci xëccoo adduna. Ñooñu nag Ibnu Xaldun ci muqaddimaam bi wax na ne ahlu tasawuf moo ñooñu nga xam ne dañoo mos di beru, moom mbiri adduna ak falu yeeg yooyu mos ci dugg. Moo tax politique laalu leen. Ñooñu itam Yàlla def na seen biir ay yu bari di ci feeñ, nit ñoo xam dañ leen tuddoo te bokkuñ ci. Loolu ba léegi si day am. Xam nga suñu yoon wi la Sëñ Tuubaa bind murit murit, loolu bu ci ñëpp tënkoon dañu am jafe-jafe, waaye fi ne bari na yoo xam ni da cee dugg ay nit di ko woote jàppe ko murit, te ay caaxaan rek la, bokkut ak la Sëñ Tuubaa doon woote mukk. Am na ci yoo xam ne sax Sëñ Tuubaa day wax def leen lii, maanaam ñuy def safaan ba ñoom. Xam nga loolu bokkut ak murit. Loolu nag moo dal ahlu tasawuf ba tey, seeni taalibe ak seeni mbir ak ñi leen bëgg ak ñi nga xam ne ñooy woote te xamuñu la ñuy woote, ñoom it ba tey dañ caa dugal yu ca bokkut. Moo tax Sëriñ Tuubaa Yàlla baaxee na ko mu doon yeesal diine, suñ borom it mësta bàyyi loolu. Ci jamono yonte ba su yonte bi jógee ba léegi, yonte bi coo ma wax ne ci xadis bi Abu Daawud nettali mooy Yàlla 100 at yu ne dana yebal ku yeesal diine ji. Waaw, loolu nag mësta dañ di am. Yeesal diine yi jubluñ ci kuy ñëw rek di indiwaat leen lu bees, déedéet. Yeesal diine mooy li yàqu ci diine rek. Masalan li njëkk a yàqu mooy politique. Yàlla yebal ku ñuy wax Omar ibnu Abdul Aziz mu defaraat, mu indiwaat xilaafa ar-rashida na ko sa xulafaa yi bàyyi woon. Ginnaaw bi mbirum fiq am na jafe-jafe, Yàlla tàggat waajal borom ngir yi Malik ak Abu Hanifata ak Shafii ak Abu Imam Ahmad, ñu ñëw jàngalewaat li fiq, indiwaat ko ci anam gu leer. Ginnaaw bi pas-pas yàqu na, tawxiid bari ay kuréel yu juddu, xawaarij ak mu'tazila ak nangam ak nangam. Yàlla yebal ko ñëw Abul Hasan al Ashari, muy ñëw la yonte ba nekkoon mu jàngalewaat ko ci tawxiid ba mu leer. Mooy li Sëñ Tuubaa bind fi ne muy Mawaahibul Quddus ci tawxiid boobu. Noonu la demee, mooy lu yàqu rek Yàlla da yebal koo xam ne mooy ñëw leeralaat ko na ko yonte bi alayhi salaam bàyyi woon. Am na ñoo xam ne day ñëw moom leeralaat diine jëpp, comme Sëñ Tuubaa nga xam ne moom diine jëpp la jàngalewaat, lu ci ne la ca gën a wér gën caa leer mu tànnal na ko. Am na yu ci gaa yi génne woon ginnaaw yonte bi mu dugalaat ko, comme tarbiya masalan, loolu ci lislaam mosu cee génn, ak tudd Yàlla yi ñuy def nii, yaa ngi dégg, mooy xasida yi ñu jàng ak yooyu noonu ci tudd Yàlla yi la dugg. Waaw, loolu nag am na ñoo xam ne bokkul ci ñoom ci xeetu kuréel yi, lu ñu ci génne woon nag mu dugalaat ko. Am na yoo xam ne da cee bokkoon te dañ ko dugaloon te bokk ci, mu génne ko ba mu leer nañ. Waaye ni ma ko waxoon bee weesu rek, mooy seytaane moom ku fi mën di ñëw di defarit, saa yoo fi jógee du mat 20 at, 100 at bala nga ko mat mu yàqaat lépp, jaxasewaat ko. Loolu moo dal yonente yi ginnaaw yonente yi itam ñiy defar tey ay nit ñu baax di ay mujaddidoona, ñoom ñëpp looloo leen dal. Suñ mag bi ci moom wax na ne seytaane Feeñu na ko ci mu jëm. Sëñ bi ba mu ko gisee rek dana koy looy def fi sama kër gi, noonu lañ koy nettalee. Góor mag dañuy wax ne moom la ko tuddoon, góor mag looy def fi? Mu ne ko yow day tënga ma, waaye day sa ginnaaw dinaa yàq lu bari, sa ginnaaw dinaa yàq lu bari, ndax fa la Yàlla maye fa la ma maye, xam naa ne doo fa yàggaat, waaye sa ginnaaw dinaa yàq lu bari. Loolu yàgg naa ko dégg ñu wax ne sëñ bi la ko seetaan wàqante. Loolu it nam ko waxe woon rek def na ko noonu. Góor mag moom fi ne moom, waaw, mbir yi moom fi ne moom dugal na ci yoo xam ne maanaam kenn mënatu ko ci sax génne na moom. Yal Yàlla defal tawfeex yi nuy nekk ci la Sëñ Tuubaa bëgg ak na ma ko bëggee dara ji Sëñ Tuubaa. Mel ne kon mën nañoo yem foofu, su fekkee ne mel ne waxtu wi liñ jël daa bari, fekkee am na benn laaj rek ñu mottalee ko ba mun nag ñu ñaan insha allahu taala. Mel na ne ginnaaw guddi na, kon nañ def ñaan rek ba bii ñëw bu soobee Yàlla. Waaw. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi.